Ci ay contexte.
Oui.
Xam nga ni contexte bii, ku moomul sa bopp doo toog fii de.
Doo toog fii.
Di wax lii may wax, ku lekk avance doo ko def.
Aminata Touré, yaa ngi koy tudd sànq. Aminata Touré, ñoom dugaloon nañu recours, Conseil constitutionnel tontu na ci considérant yi lu jeex. Ñoom ñi nga xam te ne ñoo doon ñaxtu ba ci moom Aminata Touré, ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom ñëpp. Dafa mel ni ci poste bi mujjee en tout cas def, xëy na nangu na ko donte neexu ko. Jàpp na ni loolu yëpp bëgg-bëggu Macky Sall la, mooy du bokk, waaye teewul dana battre campagne. Neen du yàgg dara ay instance am daañu waxtaan ngir xool kan la ñuy tànn ku jekk ci ñi fi ne ngir ànd ak ñoom. Boobaa dinañ ko fësal.
Waaw.
Aminata Touré ci taxawaayam bi.
Waaw, Aminata Touré daal, loo mën a wax, Macky Sall la àndaloon, occupé bi poste yi gënoon a kawe.
Fi mu toll, oui. Oui.
Yaa ngi dégg, te ba muy nekk ca Macky Sall, ci salle boulot yi ci la nekkoon. Loolu mooy dëgg. Waaye depuis mu wan ginnaaw Macky Sall, am na beneen xar kanam bu mu wan Sénégalais yi. Te nit ki moom, li nga koy jugé, kenn du jugé nit ki li passé, parce que même saxaaba yi am nañ passé boo xam ne kenn du ko waxtaanee.
Saxaaba yi.
Waaw, Seydina Omar nga xam ne nii bokk na ci ponkali saxaaba yi, xulafaawul arbaa ci la bokk. Ñi doon na yonent bi ginnaaw bi mu fi jógee, yonent bi seede ci ñoom ni ñi gën ci xeet wi ci lañ bokk. Am nañ passé. Fii koo fi gis am na passé. Waaye ginnaaw depuis ñu gis ko ci jamono yii nii, depuis troisième mandat ñu yëkkati ko, discours bu leer la ci am, di ko wax Sénégal yëpp di ko dégg. Bokk ci ñi ko dénoncé. Loolu bokk na ci li tax ñu dàq ko, nangu ab député am. Te bañ nangoo député am dàq ko ba tey, dafa am courage di xeex. Loolu mérite la, te man loolu apprécier naa ko. Te it ñu ngi ko na continuer loolu, parce que Sénégal moom fi mu nekk nii loolu lañ soxla. Mooy fi metti metti di nekk, ñëwal taxaw fa, ànd fa ak askan wi, askan wi jox la considération. Kon Aminata Touré, damaa jàpp ni posture bi mu jël mooy posture bu baax bi, te man maa ngi ko ci encouragé. Bu dee njàng, kenn wérantewul ni ñu dàq jàng ci Sénégal la bokk. Expérience état am na ko. Mais Aminata Touré, li nga xam ne mënu koo pardonner Macky Sall, ma wax la ko tey.
Mooy?
Mooy Macky Sall da koo utiliser politiquement, def ko comme limon ba pare sànni ko.
Loolu.
Xam nga yow, coowal CREI yi fekku la fi.
Fii la ma
Coow loolu kan moo ko yenu woon?
Mooma en tant que ministre de la justice, Jamono jooju, waay.
Aminata Touré. Waaw. Fan la mujj? Ñañ doon topp ci CREI yi, fuñ mujj? Ñëpp a nga APR.
Ci jàpp. Ah.
Genn 95 Liste ba ñëpp a nga APR.
Mooy liste ba.
Yaa ngi dégg? Aminata Touré loolu du ko pardonné Macky Sall mukk, ndax Aminata Touré bi muy dugg ci CREI yi, duggin bu sérieux la ci duggoon. Mooy ko sàcc alal réew mi nañ la jàpp. Comme man yéene bi ma ci amoon. Waaye man bi ma gisee jekk ma gis ñuy traqué ay benn, ñeneen ñi di transhumé, man it ay lii ay tappale la. Kon Aminata Touré loolu la mënta tolérer Macky Sall. Loolu da nga koy xam d'abord. Mais teewul xam naa ni ku bëgg xaw na bëgg tuuti nguur, parce que Aminata Touré ba mu waree tàqale ko ak Macky Sall yàgg na. Parce que man du ma nangu nekk fonctionnaire international, nekkoon Nations Unies, am parcours ci politique. Bu ma waxee nit ñi déglu ma, ma topp ci ginnaaw koo xam ne poste la naan ma, poste la may xooxalee, dama dafay bàyyi yàgg say poste taxaw xeex ak yow. Mais malgré loolu yëpp am na mérite, parce que taxaw na xeex troisième mandat. Yaa ngi dégg? Ah, Aminata Touré dafa waroon bokk ci élection yi, man loolu laa gëm. Bu ñuy wax ay Anta Babacar Ngom ñii, yaa ngi dégg? Man ak ñeneen ñi, pour man foofu place boobu place Aminata Touré la.
Aminata Touré.
Parce que Aminata Touré da ngay nangu ni am na discours, même boo àndut ak moom, même boo àndut ak moom, da ngay nangu ni kii am na discours, am na lu mu mën a proposer. Te it mu ngi woon ci affaire bi. Te it nangu ni am na au moins au niveau international nit ñi dañ koy déglu.
Ku mel ni moom jaxasoog Diomaye Faye, lu lay neex lay doon.
Mais loolu naqariwu ma. Xam nga lu tax? Parce que ça dépend ci ni ngay taxawee.
Ah.
Ñun on a besoin tey contexte bi quelqu'un comme Aminata Touré, ci expérience am ak ni mu xamee état, soxla nañ ko. Parce que soxla nañ ko, ñun dañu soxla, ñun Sénégal képp koo xam ne nii, parce que ñun ku ñëw mënoo ñoo soxla.
Te dernièrement gis nañ saa yu dara dalee ci kaw Ousmane Sonko masawu ko, moom it lu dal ci kaw Ousmane Sonko mu masawu.
Xam nga lan xam nga Ousmane Xam nga nit ñi kenn moomu leen. Yow xam nga ni man Aminata Touré dama lu ma fenn, li ma gis rek laay seede ci moom.
Waaye.
Wax naa la ci jamonoy Sall Bulo, wax naa la ko.
Waaw.
Wax la ci jamono ji nga xamee ne changé na posture. Xam nga kon man awma dara lu may nëbb. Dama la wax ni la moment bii réew mi soxla na Aminata Touré, parce que am na expérience d'état, xam na système bi, yaa ngi dégg, am na xam-xam. Te it boo xamee nit tuuti nga xool ko, di nga xam ne kii am na tuuti conviction.
Parce que ñu bëree ngi ci système bi, dañoo dem ba kóllëre moo leen fa bàyyi, mais d'accord tuñu ci lii fi nekk. Kon Aminata Touré, on a besoin de lui, na ñëw dugg ci affaire bi, parce que soxla nañ expérience am vraiment.
Ouais.
Waaw.
Alors imam, maa ngi jot léegi bataaxal bi ci waa Parti démocratique sénégalais, ab déclaration ñu def. Sàkku seen député ñu am ci Assemblée nationale. Daar daar nu taxawal ab commission d'enquête parlementaire ngir lijjanti la xew ca Conseil constitutionnel démb.
Waaye Pa Ousmane, yooyu du ma ci wax.
ñu xañee Xaaral ma ñëw, ni ñu xañee Karim Meïssa Wade, ndax jàpp nañu ni am na ñenn ci ay juges yoo xam te ne daal seen xel tey na ci ñoom, seen jaxasoo ñenn ci nguur.
Waaw, léegi
Jàpp ni xëy ni loolu moo ci joué ba fi mu ci li ci feeñ nii feeñ ci.
Waaw, léegi
Surtout sax tudd na ñaar ci ay juges ku mel ni Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye, ñu jàppoon waroon nañu mën a sax récuser seen bopp ndax seen connexion yoo xam te ne yu douteuse.
Ah non, xam nga yooyu Man débat yooyu du ma ci sori.
Ay conflit d'intérêt.
Xam nga man débat yooyu, man ay débat wu Waaw, léegi nañ ko lijjanti ñoom.
Te ñoom am na ay député ci Assemblée
Waaw, man débat yooyu du ma ci sori. Ñoo ngi doon juge yaa ngoog, nañ ko lijjanti. Xam nga man damaa gëm ñu wax ci farata.
Sans compter li Karim ne dana dem ca CEDEAO yi.
Waaw, na dem.
Kalaame fa.
CEDEAO ngi noonu. Karim, ñu ngi lay ñaanal mu def. Xam man dama gëm le médecin après la mort, gëwuma ko quoi. Yow mënoo nekk ci am réew, sa papa jiite woon réew mi, nga yoroon fi privilège yëpp, yaa ngi dégg, nga ñëw ba dernière minute nga ne affaire nationalité ci lañ la daaneele, ngay wër naan da ngay dajale ay député na leen xola. Bugguma cee sori parce que PDS dama fa am ay xarit, yaa ngi dégg. Yàlla na leen Yàlla jàppale.
D'accord.
Fu ñu jëm baax.
Mais alors yaa ngi wax sànq ni Ousmane Sonko nañ ko déglu, buñ ko jiitu ci mbaram, xanaa waxam war naa mën a gaaw, dañu mën a xam finalement kan la. Parce que sànq bi ma lay wax ci photo bi, nee nga ma loolu xëy na ute na ak wax, bu waree wax dana wax.
Waaw, loolu
Waaw, loolu moom xanaa waratoo yàgg de, ndax léegi ñu soobu ci campagne bi feeg le 3. Li ci des bëreetul de ay.
Waaw, Ousmane de xam ni ma ko xamee moom
Waxtu rek fi ne ñuy wax ci ay imprimer ay bulletins ak couleurs yi war a choisir.
chaque li tubaab bi naan chaque chose à son temps.
Oui. Tollooguñ.
Loolu non, dina wax. Ah, loolu moom na sa xel dal. Dina wax. Ousmane moom xam naa ne loo ci mën di wax. Moom bu doon match de football la, man la coach la boo xam ne mu ngi lire affaire bi, mu ngi lire jeu bi. Xam nga léeg-léeg nga dégg
Daan na def nag acte bu ne rek mu teel a wax ñu fan la.
Dafa jotagul rek di nga ko dégg.
Liste ba génn bis depuis démb ba tey.
Waaw, mais dina wax. Ousmane boo ko xamee xam ni lire na jeu bi bu yàgg. Xam nga nee nga def na Twitter.
Waaw.
Ah, Ousmane dina wax. Te bu waxee Bu waxee ñu xam ni wax na, man loolu laa gëm.
Soppi na daal, waaw.
Nañ ko bàyyi rek mu liggéey ak xelam. Parce que fi ñu ko waaj a dugalal sax daf ko may temps muy xalaat. Benn boy nee na ma, boy bu garaaw nee na ma: mais imam, waa ji bi ñu ko barricadé ci 50 jours yi ci la régler affaire bi. Ma ne ko mën naa nekk de, mais boroom xam-xam nga tëj ko mooy xalaatal. Xanaa moo nit boroom xam-xam boo ko tëjee, xoola, may nga ko occasion bu mu xalaatee. Looy def? Julli, jàpp, jaamu Yàlla ak liir, di am information yi ci biti. Mu ngi mel ni coach bi na ci biti rek. Waaw, parce que Ousmane, stratégie bi mu teg nii, kan moo ko xalaatoon?
Waaw, ku xalaatoon ne dina génn. Dina génn.
Dernière minute nga tegal gars yi trois défenseurs. Temps yi moom la Aliou Cissé di def, Habib Sy latéral, Diomaye ñëw def axe, waa ji nga indi ko latéral gauche. Ah ah, ça veut dire affaire bi jeu la.
Waaw, système de jeu daal.
Système de jeu la.
Waaw, gagnant la daal, système de jeu gagnant.
Politique du Affaire yokk ay police ak gendarmerie rek. Loolu xool wàllu sécurité la, wàllu réew. Politique du mer, politique damier la. Da ngay dugal pion, ma dugal pion. Yaa ngi dégg, bu doon match de football la, Ousmane a ngi ci 2-0.
2-0.
Première mi-temps maa la ko wax, jiitu na leen. Léegi nag ñoom ñooy lijjanti ñoom nuñ yan remplaçant la ñuy dugal, te seen remplaçant yi ma gis ni moom gaw ma ne min nañ kaay.
Imaam, kon jërëjëf.
Waaw, xam nga dama ciy profité rek di souhaiter sunu lion yi.
Waaw.
Di leen wax ni di leen wax ni ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñaanal ñu am ndam.
Quand Jaar nañ ci kaw.
Parce que man amateur football laa.
Ah, da nga koy bàyyi xel.
Ah oui, man damay seetaan football bu baax a baax, parce que bokk na ci yi may seetaan.
Loo jàppoon suñu diggante Cameroun, nu muy demee?
Mais Cameroun Cameroun dafa jot ñu gañe ko nag.
Ni mu demee ni.
Cameroun dafa ñoo sonal, Pa Ousmane.
Yàgg nañ ñoo.
Foofu ñu fekk duma ñu. Xam nga man yan Sénégal Cameroun laay fàttali. Ay ñoom njëf yi.
Njëf.
Yaa ngi fàttaliku njëf yi?
Ay waay, njëf yi.
Xam nga njëf yi benn attaquant Cameroun bu garaaw la woon.
Njëf yi moom kenn du ko Waaw.
Waaw, njëf yi sonaloon nañu de.
Trop.
Moo tax génération boo gis dafa war a ñëw pour fajal mecc génération yi jiitu woon.
Exact.
Waaw, Sénégal moom équipe am bii, bu fekkee ni mu maturité bi mu am nii, buñ ci génnee politique, c'est important li may wax nii.
Lu ci anatu fu politique bi duggee?
Waaw Ousmane, man du ma waxantu. Buñ ci dugal politique, parce que équipe bi ñëpp a ko bokk.
Oui.
Ku ci bëgg a def récupération politique, yaa ngi yàqal équipe nationale.
Lu la tax di wax loolu?
Xam man damay wax pour intérêt général.
Oui.
Parce que kenn gënuma bëgg Sénégal.
Oui.
Damay supporter, damay am ay émotion ci football.
Lu la ko, oui.
Man sportif laa.
Oui.
Yaa ngi dégg.
Oui.
Équipe bi am ñu ma ci xam, ay boy yoo xam ne samay boy lañ, dama leen a xam. Ñuy seq lu ne. Kon équipe bi Sénégal la ko moom. Bu ci kenn dugal politique.
Ok.
Maa ngi dégg am na woyu yuy wër di takki rajo naan dafa am opposition bi, ñoom dañuy xeex équipe bi. Ñun ni ñuy xeexee équipe boo xam ne ñoo ko moom.
Ok.
Yaa ngi dégg, ñooñu fu ñu ko waxee loolu dañ leen a war a jàpp, parce que ñooñu dañuy yàq li ñëpp bokk. Équipe nationale affaire cohésion sociale lay indi ci réew, ñëpp ko bokk. National. Sénégalais yëpp a ngi ci biir, kon bu ci kenn dugal politique. Loolu dama koy wax parce que man dama bëgg Sénégal.
Oui.
Te fi ne ñi ñu teqal nii jaaxle nañ, jaaxle goo xam ne lépp luñ mën a langaamitu pour amaat tuuti crédibilité dinañ ko def, mais nañ ci génne équipe nationale. Équipe nationale moom ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk.
Boo xoolee Coupe d'Afrique bi ñu ko gañee, ñun Pastef dañoo génn jubilé.
Waaw, dëgg la de.
Yaa ngi dégg. Dama gëm ni li ëpp ci équipe bi tey jii bu doon def seen choix, ah, boo leen tegalee Sonko duñ ko xalab de. Kon buñ dugg foofu.
Duñ ko xalaat.
Maa équipe nationale pour équipe nationale ñëpp la.
D'accord, pour équipe nationale ñëpp la.
Nañ bàyyi ñëpp supporter ko. Man bu équipe buy football damay sol drapeau toog, parce que loolu affaire nation la.
Oui.
Buñ ci dugal loolu. Ñu ngi leen di souhaiter ñu continuer bonne route, bañ a gaaw a doyal.
Dëggantaan. Waaye seen lancé bi. Je pense que seen proche gañewaat, waaw.
War nañoo mën a gañewaat Coupe d'Afrique. Parce que équipe bi ñu am nii tamit nag dañ cee war a profité gagné ay Coupe d'Afrique.
Waaw, tubaar fakàlla de. Aha.
Égypte bi mu ciy toll dafa profité gagné quatre fois Coupe d'Afrique.
Gagné quatre fois, waaw waaw, teg ko tegaat ko.
Yow attaquant boo xam ne attaque boo xam ne Sadio Mané moo fa ne. Yaa ngi dégg. Nga am Ismaïla Sarr,
Dëgg dëgg. Waaw. Am le jeune Lamine Camara.
Lamine Camara am kii nu mu tuddati, Pape Gueye ci milieu terrain bi.
Nga am, waaw waaw.
Meilleure défense nga yor ko, Koulibaly ak
Quand même.
kii nu mu tuddati, Abou Diallo.
Quand même. Abou Diallo.
Xam nga Abou Diallo mooy sama joueur man.
Ah.
Yii dama koy seetaan. Xam nga lu tax ma bëgg ko?
Mais nag prochain match ndeysaan du waaw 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 waaw, moom dafay, waaw, day sentir ni moom.
Abou Diallo patriotisme lay demee. Yaa ngi dégg? Ça veut dire dañoo am équipe boo xam ne bu ci kenn dugal mbiru caaxaan, nañ leen bàyyi rek ñu doxal.
Ñu doxal.
Sénégalais yépp di supporter.
Bien sûr.
Sénégalais yi dofuñu. Xàmme nañ élection ak équipe nationale. Gis nga, malgré gagné nañ Coupe d'Afrique, mais biñ ko gagné, gars yi jël Coupe d'Afrique bi di takki rajo. Teewul bi wulli jotee, gars yi dañoo dugg ci urne yi wulli leen. Nit ñi ndax football moom du développer réew. Football moom xam nga pour lan la? Pour wàññi sa stress rek la. Mais réew moom liggéeyoo koy tabax. Kon buñ jaawalee sujet yi, sénégalais yi dafa am sujet yoo xàmme nañ ko. Xàmme nañ sujet tariixa, xàmme sujet politique.
Waaw.
Du benn. Ku ci ne sa tariixa yaa ngi ko jàpp. Bu woote jotee nga seet kala neex nga wooteel ko.
Waaw.
Yooyu politiciens yi nañ ñu respecté. Xam nga politicien lan lay bàkkoo? Bilan.
Bilan.
Politicien lan lay bàkkoo? Maa tabax réew mi indi ko, maa ko jëlee fii indi ko fii.
Indi ko fii.
Maa fexe ba jeunesse bi jël géej gi di dem dem jëlatuñ ko. Mais politicien du bàkkoo ay gagné naa Coupe d'Afrique de.
Ay gagné naa Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique Brésil yàgg na ko gagné te ci ak ndóol lañ nekkoon Coupe du monde. Kon yooyu sujet yooyu dafa baax ñu tëj ko daal.
Dëgg la de.
Parce que léeg-léeg nga dégg yambar mu xamul histoire toog ci télé bi bëgg a nax boppam di nax réew mi.
Waaw, ñu tëj ko, waaw.
Équipe nationale lu ñëpp bokk nga bëgg ko jël aaki moo ko. Kon nañ leen ci génnee.
Dëgg dëgg.
Bu supporter jotee, maa ngi wax patriote yëpp nañ supporter seen équipe. Nekk de ginnaaw derrière les lions, parce que lions yi kenn moomu leen.
Waay.
C'est des lions du Sénégal.
Quand même.
Waaw, loolu dafa baax ñu xam ko.
Dafa baax ñu xam ko.
Ay affaire kii bëgg cee dugal ay APR ak xëy na ñoo fa nekk di administrer, nangul nañ leen ko.
Ay
Nañ doxal, mais affaire politique moom buñ ko ci dugal.
Buñ ko dugal, c'est important.
Parce que ñun kenn moomuñu, buñ ko ci bëggee dugal dañuy taxaw.
Waaw. Ne leen génne leen ko ci.
Yaa ngi dégg? Non, ñun sax xoola, ñun kenn moomuñu, buñ ko ci bëggee dugal dañuy taxaw ni leen lii ay caaxaan la. Équipe nationale kenn moomu ko. Yaa ngi dégg? Ñun koroog Sonko bi équipe nationale gagné dafa génn jubilé.
Waaw.
Man mi dama jubilé.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te kenn gënumaa dàq. Man xool damay supporter, man damay yéeg dama, parce que man dama am chance foofu lay daaneel dundu bitim réew.
Réew mi la de, waaw.
Équipe nationale fekk ma fa.
Waaye.
Ma nekk étudiant daan sol fulaar di dem di leen supporter.
Waaye.
Maa ngi fàttali 2006 Caire la ma fekk. Ma bokkoon ci Sénégalais yi nga xam ni dañu nekkoon ci tribune bi di supporter. Yaa ngi dégg? Man bi ma waa système bi rejeté, ndax bi ma ànd ak Sonko ci lañ ma bàyyi, mais dama daan dem sax ay Coupe d'Afrique. Yaa ngi dégg? Mais comme ku ànd ak Sonko bokkutoo ci réew mi, man leen waa baax na. Man kay Coupe d'Afrique yëpp dama daan dem, nañ ma daan may bee yóbbu ma, parce que boobu am naa fay copain, mais comme ànd naa ak Sonko léegi ñu ne garaaw, mais man sax yooyu amatuma jotam.
Da daan dem. Yóbbu la. Waay.
Mais dama bëgg a wax rek ni ñun réew mi bu ñu jaawale combat yi, combat wu politique nañ ci xeex, kooku moom argument la.
Waay. Waay. Waaw.
Bu équipe nationale jotee ñëpp ànd supporter ko.
Ñëpp ànd supporter leen.
Waaw.
Loolooy dëgg. En tout cas merci beaucoup imam. Ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax, di gërëm Ñi nga xamante ne aussi ñoo doon bàyyi xel.
Fa ma doo may ma def benn Appel.
Aha kay. Aha kay.
Ousmane, c'est important.
Defal.
Damay wax Sénégalais yi, patriotes yi, buñ nekk ci commentaire yi ak rajo bi, topp coow li ak internet bi, nañ dem jëli seeni carte.
Bien sûr. Aywa. Waay.
Carte yi ñu ngi ci préfecture yi, te élection yi bu la ci kenn ndax ay carte moo koy gagné. Te Sonko fee mu nekk, buñ ko fa bëggee génne, lenn rek moo ko fay génne, mooy Diomaye Faye jël réew mi, gagné élection yi.
Imam, bul wax loolu.
Te loolu li tax mu am mooy ñu jëli suñuy carte.
Imam, waxal rek waaw te
Maa ngi lancé un appel solennel les patriotes yëpp.
bul def benn propagande.
Non, def ma propagande.
Waaw, ah kay.
Sénégalais yëpp nañ dem jëli seeni carte électeur, ndax élection yi dafa am lu ci ëpp solo, mooy taux de participation bi. Gis nga, élection bu amee taux de participation bu baax, day gën a yombal élection yi.
Mën na
Waaw, te élection bii moom, benn Sénégalais toog voté woo, mooy yow bu ñuy bindaat histoire réew mi, sa tur du ci bokk.
D'accord, c'est important. Jërëjëf imam Dramé, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax. Du ñàkk incha Allah dinañ dajawaat ci biir semaine bi laataa samedi, ndax samedi bu jot dañ daan jox rendez-vous ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyee xel ci réew mi ak ci bitim réew. C'est vrai que dina contexte ñu toll souvent jot gi du ko maye. Te imam moom ku ko xam-xam ne léegoo léegi yaa ngi Ndakaaru, léegi yaa ngi biti Ndakaaru.
ñun buñ mënee
Donc yooyu dañ koy comprendre bu baax.
dañuy daw ñëw.
Ñu ngi lay gërëm.
Bu ko laajee rek boo ñun réew mi moom.
Mais bien sûr, bien sûr, te incha Allah dinañ ci ñoo gën ko yaatal.
Bu ko laajee dañuy ñëw, incha Allah.
Ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen doon bàyyi xel internet yi, di leen wax ni ci kanam incha Allah na ngeen ñu topp 19h, 19h30 ak Pape Moussa Sow. Dina ñëwaat ci les termes juridiques, taxawaat ci considérant yu takku yi nga xam te ne Conseil constitutionnel génne ko, tontu ko ñi nga xam te ne ñii ñoo doon réclamer, ñeneen ñi doon ñaxtu ak ya ca aju. Incha Allah dinañ ko gën a faram-fàcce ak Pape Moussa Sow ci kanam. Gërëm bu baax sunuy partenaires yi ñu àndaloon ci jotaay bi, au plaisir baaw naan ak it Verlum nga xam te ne dañuy accompagner bu baax ci liggéey bi ñuy def. Merci beaucoup à Yankuba Mbadji mi nekkoon ci réalisation bi. Macha Allah, xam naa ni sonn nga lool ci week-end bi, mais jamono ko laaj et puis fi ñu toll nii tamit moo ko waral. Ñu ngi koy encourager bu baax moom Yankuba Badji. Merci beaucoup ak internautes yi bu baax, Cheikh Cissé 75, maa ngi koy ziar bu baax moom it ak ñi nga xam te ne ñu ngi doon bind, takk nañ lool, mais on aura l'occasion incha Allah ci kanam ak Pape Moussa Sow mën a ànd ak yéen. Gërëm leen bu baax a baax. Gis nañu tamit coalition recalé, noonu la ñu mën a waxee, ñoom it jamono ji ñu ngi addu également. Gis naa ci Aly Ngouille Ndiaye muy ànd ak ñoom.
Ali moom lu muy def foofu?
Kaddu ma nga fa. Ñoo àndoon dem, ñoo àndoon demoon Touba, ñoo àndaat ñu ngi def conférence de presse également ca siège Gëm sa Bopp.
Ali dañ ko recalé. Waaw, wax nga dëgg, Waaw, mais comme moom bu génn wala waaw, bokkoon na ci.
Comme bokk na ci rek. Waaw, moom it mu ne dañuy accompagner.
Mais daal
Dama ragal ne est-ce que nekkul di leen def les yeux doux daal, du ma war a xeex, xeex naa yéen.
Ali day Coalition lay lijjanti de, politicien la de.
soxor naa ngeen ñëw. Xaw ma lu xew nag, waaye daal en tout cas mu ngi seen biir.
Eh, kooku il est trop politique nag, man je le connais de.
Te yéen a ngi koy topp ci plateforme. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ci kanam incha Allah ñu dajawaat fii. Jërë ngeen jëf.
Xanaa baaw na.
Ndes lu xew?
Xewu suba bi fi mu nekk, wër naa ndox ba sonn, ndox mu baax te sell laa bëggal sama gan yi.
Sa jaaxle jeex na ak baawu naan bii.
Baaw naan.
Waxuma butéel bi jongama gi mu jongama, waaye ndox mi sell gi mu sell te yomb gi mu yomb.
Baaw naan bi fan laa ko mën a amee?
Fépp foo dem ci Sénégal am na fa, moo xam ci grossiste yi la, moo xam ci grande surface ba ci sa boutique du coin bi am na ka.
Man maa ngi daw uti baaw naan.
Waaye yaay, lii lan la?
Lii mooy baaw naan.
Luy baaw naan?
Baaw naan mag ñu njëkk ñi ñoo ko xamoon. Am ñamal xool. Loo wax ci baaw naan?
Ak a neex.
Baaw naan yegg si na, eau minérale naturelle, kenn dootu ko jiggaani fenn. Mag ñi daan dem ci àll bi tàllal seen loxo, waay waay, sunu borom tabaraka wa taala indi nun lu xam ni ay Sénégalais noo ko def, ay Sénégalais noo ko moom. Kon képp kuy Sénégalais wala loo war a naan, Hadj Mansour, xanaa baaw naan.
Ndes lu xew?
Xewu suba bi fi mu nekk wër.
Borom tool, ferme, kër yi, liggéeyukaay yi ak képp ku soxla ndox bu sell ci wàllu forage, Verlom Agro Group daal di.